Abdoulaye Diop, jërëjëf, jërëjëf Maysa. Naka noonu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Diagne ci rédaction ba ak Barthélémy Ngom, ñu leen di jaajëfal. Penco gi tey RFM, ginnaaw bi nga xamante ni invité bi am na ngant, dañuy wéeg yéen rek ci actualité bi di wàllug woolu gi ñeel monsieur le maire Barthélémy Dias ak suñu reporter yi ci terrain bi. Xool rek ni ñu ko waxee fu ñu ci toll, juste ci lu gàtt le point laata ñuy wéeg yéen mbokk yi auditeurs yi ci waxtaan wi jëm ci wàllu jàmm. Waaye nag anam yi nga xam ne moo ko mën a mayee nag ci bépp fànn, condition yi nga xamante ni mooy maye jàmm jooju, ndax jàmm it boo ko bëggee da nga koy wax di ko dox, ñu sàmmal la say àq ak yelleef également. Donc loolu lépp waaye ci waxtaan rek, ndax bu nu ko kurpañantee defe naa ni du am résultat. Lépp nanu ko waxtaane, waaye kenn bañ a fel ci lenn sa àqi morom, muy ci politique, di ci wàllu koom, di wàllu diine, lu mu mën a doon, ak yemale justice daf ca da caa baax. Ñuy saluer bu baax nag Maodo Malick Mbaye, xalaat bi nga xam ne yëkkati na ko fan yi, donte li des moom waaye yoon ñoo ko yittewoo que ñuy organiser élection, ndax am réew ku nekk la la war, kenn mënut a xam lépp mbaa nga wax ci lépp mbaa nga am sañ-sañ ci lépp. Kon ñi organiser ñooy xool, yoon mooy xool dossiers yi des uns et des autres. Waaye it am na fu am réew di toll, dañuy xool lan moo ci l'intérêt général, ndax nag li nga xamante ni mooy njariñu réew mi, bu ñu ko defee jàmm ne ñooy ñu dem ci élection yi natt mbër mu ne. Am na ci sax xëy na mbëru yuuxu yoo xam ne peese wuñ dara, am ñu ne tekk xëy na ñoom ñoo dàq galgal et cetera. Waaye loolu mu ngi feeñ ca làmb ja bu wis ba 23 janvier 2022. Nees mën a def ba xëy na forclusion yu bari yëpp ñu dikkaat ci, ndax démocratie également ay mbër yu bëri la, du mbër mu taxaw ci ndum yooyu yëpp ci ay waxtaan rek. Kon ñu am yaakaar xëy na proposition Maodo Malick boobee am ak mujjantal. Hadj Seydou Nourou moom la ñu yebal ca Mermoz, Abdou Diop Junior ca tribunal am Ndakaaru. Hadj Seydou Nourou.
Waaw, Hadj Assane.
Maa ngi lay ziar.
Déedéet, la ziar bu baax a baax.
Ba tey tolluwaay genn gi la wala am nay coppite wala sëñ Dias génn na pour wuy ji am déet?
Génnagul nag, waaye nit ñaa ngi tàmbalee gën a ñëw, ah, ndax oto yi tamit ñu ngi fii di gaare, militant yaa ngi tàmbalee gën a ñëw, presse bi naka noonu. Bu dee nag nguur gi dafa daal di génne armée, maanaam moom mënuñ sax wax, en tout cas ay way taxu der.
Gendarmerie ak police da xanaa.
Waaw, ñu ngi fu ne. Waaye naka noonu aussi la moom it la amee sécurité fii, ndax tamit buntu kër gaa ngi nii, ñun ñaa ngi fay taxaw. Va et vient, nit ñaa ngi dugg di génn, waaye xam naa ne daal du ma ne tamit day waaj a génn, waaye dafa daal mel ni moom lay ndurool. Ñu ngi toog ci daal di xaar, di def ndànk-ndànk, waaye daal li ñu mën a jàpp daal mooy sànq ba tey nit ñaa ngi gën a bëri ñëw. Ñu ngi fi gën a bëri di nag xaar Barth kañ lay génn. En tout cas ñoo ngi fi di ko xaar, incha Allah.
Ñoom dañoo ñëw pour ànd ak moom wala ñoo seetaan si? Est-ce que jot nga ci waxtaan ak ñenn ñi wax?
Waaw, maa ngi xaw a jege. Xam nga tamit léeg-léeg parfois da ngay xaar ba am yenn mouvement yi, mais dañu jege am ànd ak tuuti prudence. Dañoo xaw a jege tuuti xool daal, waaye daal lu ci gën a bëri dañoo sol ay t-shirt yu weex. Xam naa nag militant ñoo fi gën a bëri moom.
Waaw, kon ñooñu dañoo nar a ànd ak moom, waaw. Waaw, loolu ñu sol ay t-shirt ak yooyu moom.
Justement. Maintenant je sais pas ndax mun nga amee tuuti ma peut-être xaw a jege leen wala tamit ñu xaar.
Xanaa balaa nga wax ak kenn xool kanam nga rek balaa mu fee jàllale móol.
Waaw, mool li ci jàll. En tout cas daal xaaral ma jéem a avancer tuuti.
Mu ngo Hadj Seydou Nourou ca mairie Mermoz Sacré-Cœur.
Militant yi tuuti. Xool ndax vraiment dañoo ñëw pour ànd ak moom wala. Salaamaaleykum, na ngeen def? Ça va bien? C'est la RFM. Dañu doon ñëw juste xool l'ambiance ak yéen. Xool ndax da nga ñëw fas yéene jàppale seen Barthélémy Dias ak li ngeen fas yéene amate, incha Allah.
Ah, tey moom dañoo ñëw taxawu suñu maire bu ko gunge ba tribunal, incha Allah. Waaw, ci discipline, dox nànk yegg. Waaw, gis nañ nag miine nañ fii yëpp, mais ñun ci fair play, wante ñun moom moo ñu tax a jóg, dañ ko bëgg a gunge nànk ba tribunal. Lu mu wax nag juge yi defaral ko ko, juge ko mu jeex. Loolu daal moo ñu tax a jóg.
Noonu aussi mu ngeen taxaw, incha Allah.
Hadj Seydou Nourou.
Ci yar ak teggin lañ koy gunge ba biir tribunal, incha Allah. Liñ ko tax a jóg mooy tey ñu jugé ko, nanguwul renvoi, ñaanu ko Yàlla. Kon Yàlla na ko, Yàlla nañ ko jugé comme moom ni mu ko bëggee. Ñu ñëw ndànk nag, ndax campagne daane suñu kanam vraiment.
Hadj Assane, dégg nga, gis nga nag tekki bi sax moo fi am, yar moo fi am, wax dëgg Yàlla. Defuñu benn débordement, y a aucun problème, wax dëgg Yàlla. Gis nga nag, dégg nga leen. Waaw, gis nga bañ naa ko ba ñoom ñu ñëpp ay t-shirt yu weex lañ sol, ah. Yu weex, ndax ñeneen tey daal jàmm la ñu indi. Soxna si, loolu moo fi ne.
Maa ngi fi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ñuy déglu, di nuyu waa RFM. Waaw, di wax ne tey ñu ngi fi di soutenir suñu candidat mu nekk Barthélémy Dias ci Yewwi Askan Wi. Donc ñun dañuy wax ne procès amu fi raison d'être sax man ci li ñu foog, parce que mënuñu bàyyi ba mu ne këtt ne jonn, ñu ne tey jii dañuy jéem a def yi ñuy def pour faagaagal ko, te duñ ko nangu, wax dëgg fa Yàlla. Comme ni mu ñu ko waxee, woote na résistance, woote na rassemblement, mais lépp ci jàmm ak yar ak teey ak teggin.
Waaw, bañ nañ ko ba dress code, dañ joxe blanc pour wane ne ñun jàmm moo ñu tax a jóg, jàmm moo ñuy yóbbu tribunal, ñu gunge ko mu yegg ak jàmm, ñu ñibbisee ak jàmm, incha Allah.
Waaw, gis nga Hadj Assane sax loolu la fa gën a bëri, t-shirt yu weex yi gën a bëri ñoom, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Trop, ndax tamit dañu woote jàmm.
Très bien.
Ak salaam, incha Allah.
Jërëjëf Hadj Seydou Nourou. Lañ ciy tënk rek mooy ñoom ñooñu farandooy Barthélémy Dias bëggunoo dégg ak i nopp lii di ab renvoi toxal ak geneen. Lu nu bëgg ak di seen yéene mooy àtte bi am, ñu jublu ci li farata ci ñoom, maanaam xëccoo bi ngir mairie Ndakaaru. Boole nañ ci it col ko yu weex ngir fësal seen yéene ñoom it, lépp lalu ci jàmm, waaye ñu am sañ-sañu gunge seen leader. Ñu dem tribunalam Ndakaaru, Abdou Diouf Junior.
Waaw, El Hadj.
Waaw, foofu gars yi egsee gunu wala?
Déedéet, ça dépend ci ñi ngay woowee gaa ñi.
Gaa ñi mooy farandooy Barthélémy ak askan wi seen bopp au delà, ndax dañu woote woon xëy na ak njàppale. Est-ce que gars yi teew nañu?
Waa kay, ñooñu nag moom teewaguñu. Weesoo daal ñi ma la fi waxoon tey ci suba ni. Ñoom ñoo fi nekk, mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw ngir yeneen i soxla. Bokk na ci wut ay këyit ak ñi nga xam ne dañuy ñëw, ñoo amoon ay procès waroon ñëw fekke ko. Ak ñoo xam ne dañuy juger seen i mbokk, ñoom tamit ñu war a ñëw pour fekke ko. Ñooñu ñëpp nag ñoom ñoo fi nekkoon tey ci suba. Rang gi gudd lool. Rang bi ba léegi mu ngi wéy, ndax par ndànk-ndànk lañ leen di dugal, ñoom gendarme yi. Ci biir nag, comme xam ngeen ne salle d'audience yi moom bari na. Ku ci nekk soo duggee dañ lay yóbbu ci salle ba nga xam ne fa nga war a dem. Li ñu nemmeeku leneen mooy li nga xam ne moo di takk der yi, ñoom daanaka bëri woon nañ fi lool fii nii ñu taxaw, ñun waa presse bi ci biti jàkkaarloog tribunal bi. Waaye mujjanteel gi dañu gis ñoom ñu jot ordre, camion ñëw taxaw, ñoom ñu dugg ci camion bi sol seeni combinaison yooyu nga xam ne ko soo leen xaañee wala nga dóor leen yet duñ ko yëg. Moom la ñu sol kon ak seeni casque daal di dugg ci woto boobu dem. Am ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ, ñii nag yoruñu combinaison yooyu, waaye ñu ngi taxaw mel ni ñoom ñooy kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy joxe ordre yooyu. Leneen loo xam ne nag nemmeeku nañ ko fii te tàmbali naa jur ab mer, moo di journaliste yi nga xam ne dañu tàmmoon du lundi au vendredi ñu ñëw tout le temps ci tribunal di suivre procès yi. Tey ji nag dañoo ñëw ñu lankal leen dugg bi. Muy loo xam ne métti na trop ci ñoom, ñu koy naqarlu. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi nii, suñu confrère bi Fatou Diouf nekk Les Échos. Soxna Fatou, maa ngi lay nuyu.
Waaw Abdou, maa ngi lay fay.
Waaw, mu mel ni tey jii da ngeen gis ne dugg ci tribunal bi xaw na jafe ci taskatu xibaar yi nga xam ne tàmm nañ di fi nekk du lundi au vendredi. Naka ngeen di dundee boobu situation?
Waaw, comme ni nga ko waxee, affaire mbir mi rek yemul ci ñun ñi nga xamante ni ñoo fi ñëw du lundi au vendredi. Dafa laalaale ñi nga xamante ni mooy yeneen organe de presse yi nga xam ne ñoo ñëw ce matin pour couvrir procès bi nga xamante ni moo di procès bu opposé Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni mooy ku génn àdduna fi di Ndiaga Diouf. Tey ñuy naqarlu situation bi trop parce que en tant que journaliste, man je me dis que je ne dis même pas en tant que sénégalais, mais en tant que journaliste bi nga xamante ni day def liggéeyam di tasaare li nga xamante ni moo di xibaar pour ñëpp jot ci, ñun duñu mën a def suñu liggéey comme mu waree. De ce fait, lii dañ koy ñaawlu ba fi ñaaw li mën a ne, parce que nous sommes là pour livrer la vérité aux Sénégalais. Nous ne sommes pas du côté de Barthélémy Dias ni du côté de la famille du défunt, mais nous sommes juste là pour équilibrer l'information et la donner juste et vraie.
Procès bi dafa mel ni procès public la.
Waaw, comme tu l'as rappelé à l'entame de tes propos, audience bi c'est une audience publique. Donc que ça soit la presse ou bien une autre personne, ñun ñëpp tey dañoo war a toog assister li nga xamante ni moo di procès bi. Su ko defee ñun ñi nga xamante ni ñoo di journaliste, ñu mën a def suñu liggéey comme ni mu waree. Ñeneen ñi nga xam ne aussi dañoo ñëw pour soutenir ñi nga xamante ni soit mooy Barthélemy, wala ñi nga xamante ne dañuy aussi pour soutenir ñi nga xamante ni ñoo di ku làqu famille ñi làqu ñu, c'est-à-dire Ndiaga Diouf, ñu mën a ñëw aussi toog seetaan procès bi.
Voilà, Abdou.
Waaw.
Waaw, xam naa message bi jàll na. Ñu am yaakaar ci kanam tuuti rek, xam naa bu yëf yi décanté woo rek ñu àndaat ak yéen, daañ bàyyi journaliste yi liggéey na mu waree, n'est-ce pas?
Mu ngi noonu, loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñuy soxla. Ndax nag soo nekkee ci biti doo xam lay xew ca biir.
Ah non, journaliste kay nag ñëwul pour ne ca biti moom.
Dëgg dëgg, askan wi moom.
Mbaa am ngeen lu ñu leen di ràññeele, gilet yeeg nangam nangam?
Non, loolu sax amu ci, waaye dafa am fenn foo xam ne.
Carte yeeg yooyu, ah, il faut gars yi laaj ko moom, xam nga.
Fenn foo xam ne ay barrage lañ ci def, mooy seen barrage yooyu ñuy def.
Waaw.
Moom la ñu ndar képp rek daal di jël journaliste rek dugal ci biir. Ne leen nag fii ngeen di yem.
En attendant quoi.
Ah.
Je l'espère.
Yàlla na doon en attendant, su ko defee Ñu mën a xam.
Déet, moom kay bu procès bi commencé, Abdou nag moom da ngeen di jël barrière yi teg fële, soit ñu bàyyi leen ngeen dugg rek, mbaa ngeen ñibbisi. Bu déet, bul def dara de, bul marche, Abdou. Grenade yi mënoo ko supporter.
Ah, en tout cas daal il faut ñu bàyyi ñu nag ñu liggéey.
Voilà.
Nag askan bi xam liy xew fii.
C'est important.
Waaw, c'est très très important. Ba léegi nag nit ñaa ngi ñëw. Ñuy am yaakaar ne xëy na lépp dina jeex ci dal, waaye nag taskatu xibaar yi nag ñoom tamit dañ leen ubbil bunt yi nag ñoom ñu dugg.
Oui, mu ngoog, ñaxtu bi leer na, jib na. Journaliste yi saa su ne rek xam nga liggéey bi day ànd ak yenn xat-xat yi ca. Defe naa ni liggéey bu am solo la ñuy def, mooy fexe ba le droit à l'information, sañ-sañ bi mbokk yi yéen ngeen am ngir jot ci seeni xibaar, ngeen jot ko ci anam yi mu gënee. Waaw, bu ñu koy xeeb. Réew loolu lépp la. Réew du ceeb ak lekk ak xaalis rek, mais gis nga ay droit, sañ-sañ, ay liberté, loolu bu ko nit ki amul, leneen loo ca tofit doo ko mën a jëfandikoo. Voilà, mu ngi mel ni ndab. Ndab d'abord mooy le contenant, il faut que mu sell ba pare ñu soog a wax waxi contenu. Waaw, droit nit ñi ñu respecté ko, waaye nit ñi tamit nekk de bons citoyens. Waaw, ku ne daal ak sa wareef, ndax loo mën a yóotu say sañ-sañ da nga caa war a mu fekk la nga sangu ba noppi ci say wàllu devoir. 88 628 14 14. Ginnaaw bi ñu gërëmee Hadj Seydou Nourou Ba, gërëm bu baax Abdou Diouf Junior, xam naa tout le long de la journée ak la rédaction de la RFM, ñu leen di jaajëfal bu baax. Dinañ àndaat ak yéen ci lépp lu fay ay nittali ci xibaar yi, ni ma ko waxee, ngeen xam réew mi ak tolluwaayam, rawatina ci bii fànn tey ci wàllu yoon diggante ndem si Yàlla Ndiaga Diouf, njabootam ak monsieur le maire Barthélémy Dias.
Set setoo yi ni set set si sa xeloo ni set.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo, Alaaji Assane.
Waaw.
Jàmm rek di la nuyu groupe Futurs Médias, man la Mamadou Medor.
Mamadou, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, di yéene ñëpp jàmm, di ñaan jàmm rek comme ni nga koy waxee rek.
Amiin yaa rabbi.
Vraiment, ndax jàmm moom wax dëgg Yàlla moo gën jamaarlo. Lu mu la mënul may la aw ay mënu la ko may. Ba tax na man daal dama gis ne politiciens yi nañu respecté askan wi, respecté institutions yi, respecté président de la République. Ndax wax dëgg Yàlla woo la ci tribunal rek, man dama gis ne jarul ñuy def ay mobilisation di indi ay gàllankoor dem bi ak dikk bi, da koo jarul. Man daal damay ñaan nañu wote assemblée benn loi boo xam ne képp ku ñu woo ci yoon, kenn amul droit di woote foofu ne nit ñi nañu ñëw taxaw foofu. Parce que loolu dafa nekk lu nga xamante ni surtout loo xam ne ci ñuy woo moom moo sàkk woon ne nañ moo sàkk woon pour ñu setal ko. Waaw, moo defoon appel, Barthélémy moom moo defoon appel pour ñu setal ko, ndax lii ñuy wax ni yëpp boobu jamono yi nga xamante ni bii moom ay problème Ndiaga Diouf la woon. Ah, mu nekk problème yi nga xamante ni président Macky Sall amul lenn luñ ko ci tudd, laalewu ci du ay politique ak yooyu yëpp. Mais lii affaire yoon la. Mais parce que moom dafay dem ay élection, loolu du affaire politique. Nañu bay woote jàmm tey nangu wax dëgg.
Très bien.
Président jàmm la bëgg ci dëkk.
Jërëjëf.
Ndax jàmm mooy lépp daal.
Merci Medor, sa xalaat jàll na, ñu lay gërëm bu baax di la sant. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
El Hadj, maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Amin Omar, ñu bokk.
Ah, ñun de wax dëgg Yàlla jàmm rek la ñu ñaan ñun citoyen Sénégal, rawat na ñun waa àll ba. Ñu gën a ñoral ay instant yi ci El Hadj Assane du coow lu am fale Dakar. Xam lu ñu gën a ñoral mooy campagne gerte bii di ñëw. Nan la état bi fexe ba jënd gerte béykat prix bu abordable. Bu am ñun actuellement loolu mooy suñu yitte ak suñu xale yi école yi ubbi ni barke démb laa la wax. Lan lañ mën a am année scolaire bu apaisé.
Dëgg la.
Ñun citoyen sénégalais yi nekk ci àll bi loolu lañ ñaan Yàlla, mais quant à ay woote ay appel.
Mais nag jàmm ji baax na de Omar. Gis nga ay du yem ci bopp borom de.
Voilà, wax dëgg Yàlla ñun de.
Omar.
Jàmm ji ni nga koy ñaan saay su ne. Si saay su ne, si côté bu ne. Si côté enseignant yi. Si côté tribunal, si côté foofu fu ne daal bi si réew mi daal ñu ngi ñaan jàmm puisque kii balaa nga mën a def dara, da ngaa nekk ci jàmm.
Dëgg la, jërëjëf.
Xam nga jàmm moom wax dëgg Yàlla ñun Loolu lañ jàngal, loolu lañ ñaanal Yàlla.
Ci la lépp xaj. Merci Omar, merci. 88 628 14 14 RFM, ñuy waxtaanee tey wàllu tolluwaay réew mi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Asan, ñu ngi lay ziyaara, Pala Mbaye.
Ah El Hadj, ñu ngi ziyaar bu baax Mbengue.
Ñu ngi la koy delloo ndax na fa zalik.
Jërëjëf, bisimilah.
Waa di ñaan jàmm jooju nga xam ne moom lañ ma am habitude di ko ñaan ci réew mi. Di ñaan Yàlla mu sax.
Amiin yaa rabbi.
Ndax li ñuy def nii yëpp ak li ñuy wax nii, jàmm rek a tax ñu man ko.
Dëgg la.
Bu doon jàmm duñu ko man. Waaye tey nag dama jóg rek daal di commencer sax si loo xam ne awma habitude boobu. Kon ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi. Sallallahu alayhi wa sallam, seydi lawalin wal axirina. Di sant sëriñu sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram te tax ñu ci barke.
Amiin yaa rabbi.
Réew mi nag, liy indi jàmm ci wax lay jógee ak jëf. Kon nanu wax jàmm, waaye nanu jëf jàmm.
Di ko doxe Dëgg la.
jëm ci. Wax ak jëf, lu baax moo ko defar, waaye lu yàqu moo ko yàq. Réew mi nag tollul fu ñu koy yàq, ndax Sénégal quartier la, du sax pays. Saa su ne nga dem ci ngénte mbaa dëj mbaa takk mbaa xew, jox nit loxo, mu jox la loxo, nga ne ko loo fi def, mooy loo fi def, ndeke yéen a ko bokk.
Ñëpp ay mbokk lañ.
Kon ñëpp ay mbokk lañ. Mënuñoo bokk li ñu bokk te mënuñu koo séddaale. Te duñ ci wax jàmm, duñ ci wax jàmm.
Dëgg la.
Est-ce que politique jar na ko? Déedéet. Politique mooy kaay ma defaral la. Waa ki ngay defaral, bu ngeen waxtaanee ba jubóo ngeen ànd ci, ana ay bi. Lii problème nag, pour ma terminer. Ci mairie yi ñu jëm. Maa ngi interpeller l'État pour que mu jël lépp loo xam ne wàllu suuf la, mu génn ko ci maire. Bu ko defee léegi candidat yi dootu bari.
Wax nga dëgg de.
Maa la wax ne bu état jëlee suuf ne maire amatul benn lu mètre carré bu muy dagg, dootoo dégg ko xëccoo maire yi.
Ak it ku falu maire nga toog ca sa gox nag, toog fa liggéeyal sa gox, waaye yow Ndakaaru ngay gën a nekk ak Paris.
Parce que duñ fa nekk. Xam nga lu tax duñ fa nekk? Parce que gëmuñu fañ dëkk. Bi ñu amee ay, bi ñuy wut ay kër fii lañ ñëw. Bu samedi mbaa dimanche mbaa dëj mbaa dara nga dem fa xoqantal waa dëkk bi woññeeku. Dëkk boo fa bëggee da nga fay toog.
Gëm gëm développement local.
Beneen bi may terminer nag, Alaaji Assane, mooy man Tëngéej laa dëkk. Du ma candidat maire parce que dama jàpp ne ëpp naa maire. Am naa leneen lu ma mën a apporter lu gën maire. Maa ngi nag ci benn processus. Du ñu fal ku ñu joxul programme bu leer. Du ñu fal ku ñu defarul bilan bu leer. Loolu moom danañ ci taxaw. Alaaji Assane, boo demee Europe, ngeen baal ma rek, xaw na gudd tuuti, mais boo demee Europe tey, rôle maire. Maire yi dafa war a jënd titre foncier, jël suuf, mettre ko en valeur, maanaam tey lii nga xam ne moom la ñuy def ci point, tabax ay immeuble, jox ci mairie bi ay appartement, mu jox ko def ko social. Mais maire boo xam ne yow weekend bu nekk nga dem ci ngénte mbaa dëj, yor 1 million sa poche. Njaayam suuf rek la, mënuñu ko génn ci benn budget.
Dëgg la, jërëjëf.
Donc salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, jërëjëf Mbengue, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Am na solo. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah El Hadj.
El Hadj Assane Gueye.
Maa ngi lay ziar ka.
Maa ngi lay delloo siyaare.
Yow fan ngay laaj, Daara Jolof wala taxawaloo fenn ndënd sampoo fenn?
Man moom xam nga yow yaay suma mag.
Kon ñu dem laaj Thiès bokk.
Waaw, fi dëkk bi fi li peuple bi soxla rek. Foofu laa nekk.
Très bien.
Intérêt. Assane, santal la gërëm ak sa technicien.
Jërëjëf ka.
Groupe Futurs Médias yëpp, liggéey bu rafet bi ngay def.
Merci beaucoup.
Ak ñoom ñu ngi koy def, Assane.
Waaw.
Ñëpp gis nañu télé yi ak média national ak international. Barthélémy Dias taxaw nee ne man maa rey, man maa fetel, man maa rey.
Déet waa Alaaji.
Waaw.
Alaaji, nga baal ma nag de, xam nga yow sama xarit nga, bëgguma ñu sori foofu. Comme ñun kay attekat bi ci boppam mu ngeeg mbir yi ca woote na tey te noo ba fànn woo wàllu justice ñoom ñu lijjanti ko.
Waaw, mu ngi jéggal ba.
Ah waa déedéet, waa nga baal ma rek foofu ñu génn foofu rek.
Waaw, ñu génn foofu.
Waaw, ñu wax ci wàllu jàmmi réew mi ak ci wàllu principe liberté yi, naka la ñuy def ba mun koo respecté, bu ñu ko waxee nag ci fànn yëpp la.
Waaw, aussi de Assane. Waaw, xam nga yow moom vraiment du ma kàccoo.
Waaw, loolu la ca xam nga tey comme tribunal la woote kay, ñun kay xanaa lu nuy mën a wax wax ba juge bi ci moom woote, ñun ñu bokk moom mu def rek liggéey.
Juge bi moom, Assane, nañu jox justice Sénégal vraiment doole ak xel. Xalaat. Te Assane, vraiment état du Sénégal nag, parce que vraiment ñiy njaag ñoom ñooy njaag bi, parce que ñoom ñoo ko garaate. Te aussi waaw, loolu Assane dafa am solo de.
Jërëjëf El Hadj, waaw.
Foog ko Assane ñu respecté ak doomi aadama yi nekk Sénégal ak seen yelleef, parce que Assane.
Léegi kay ci gàttal da ngay wax yow comme man mu politique, waaye suñu mbokk politique yi ñu baal ma, suñuy mbokk lañ, parce que politicien sénégalais la comme ni nga doonee sénégalais. Mais est-ce que mënuñoo gën a ñeme dëgg ci fànn yu bari ci réew mi? Gis nga liñ fiy def yëpp ak wër-wër loola rek ca nax sa bopp baaxul. Waaw. Je pense que bu ñuy waxantee dëgg li ngay wax ni Tey ñi ne opposition lañ doon wax bañ nekk ci nguur ga, contraire bi lañ doon def. Ñi ne ci nguur gi tey, bu ñu demee suba opposition, nga dégg leen ñuy sànni xeer. Mais loolu nax sa bopp la. Il faut que ñu déggoo ci ay jën yu téye réew mi.
Assane, man suma wax démb mooy suma waxu tey. Man Assane, duma kas kenn. Duma wax kenn lu ñaaw. Damay wax suma diggante ak suma borom. Boo ma gisee lu baax, Assane, danaa wax lii baax na. Bu may gis nga man, Assane.
Am na solo.
Man kenn du ma dee jox ma li nga xam ne man, Assane. Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Amiin ka.
Média yëpp.
Jaaraama, jërëjëf. RFM, rajo Futurs Médias, 88 628 14 14. Ñu fàttali ni ci wàllu actualité mooy woo lépp Barthélémy Dias ca tribunal. Ci kanam tuuti lay doon. RFM nga fa ak yéen ak Abdou Diouf Junior ak El Hadji Seydou Nourou Ba. Rédaction bi également ci bëccëgu tey gi di ngeen xam lu cay ruuse ne ay xibaar. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw, kooku.
Waaw, kii de sa buur la.
Eh Boy Diaw, xanaa da nga doon wër mburu ba yem ci émission bi rek dugg.
Mais Alaaji Assane, da ngaa kontaan. Xam nga gars yi woote nañ grève ba pare, te grève bi moom teewul gars yaa ngi jaay mburu.
Ah, ñun de gisaguñu mburu fii ñun ci rajo bi.
Ah.
Ah, ñoom Babacar Fall ak yéen ay beñe lañ mujj jënd ak yooyu.
Gaa yaa ngi ndékki bu baax de.
Boy Diaw, na nga def?
Maa ngi lay ziare, Alaaji Assane.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa réew mi.
Amin, ñu bokk lépp waay.
Di wax nag président war na laa woo defal la ordre national du mérite wala ordre national du lion nag.
Jàmm jooju nga wax daal, man li tax mu neex ma mooy ku amul xaalis, xam nga réew mi moom da nga banque lele, di nga nii, di nga lu ne, waaye boo amee jàmm sax jël, waaye ku amul koppar kay mun a am jàmm.
Ku tedd ki de Cheikh Ahmed Bamba Mbacké Khadimou Moussa daan na wax ne jàmm gisul lu ko gis fii, gisul lu ko gën fii ñu nekk ak fa nu jëm.
Gisul lu ko gën fa nu jëm. Man de kenn du ma ko xañ.
Waaw, nañ Yàlla may jàmm fii ñu nekk ak sutura ak fa nu jëm.
Mu ngoog, amiin Yàlla.
Alaaji, sama waxi démb ci procès bii ngay wax ci àlla ci Barth.
Waaw.
La ma waxoon rek laay wax. Mooy man dama jàpp ne Sénégal war nañ dépasser. Képp kuy liggéey nekk ci sa barab di liggéey, nga doon politicien ak loo mënti doon, ñu yebal ay nervi wala ay nit ñu lay yàq, di lay jéem a song ak di la saafara.
Est-ce que du ma la wax la même chose que Alaaji Malick Ka? Xam nga tey ngeen baal ma vraiment, parce que man du man maa yore li ñu ko war a waxee, mais dama li ma gënal mooy comme tribunal la woote wàllu àtte bi moom, tey kenn mënu ko gën a def fu may ca ña ko jàng ak ña ko yore ci réew. Ñun dañuy wax ci principe de liberté naka ak principe de la paix, naka la ñuy def ba suuxat ko ci réew mi, démocratie bi également nees mën a def ba façon bii nuy politiquer ah ak it jëm ci local, xëy na ñu nu gàntu ci seen i dossier, am na ci yoo xam ne warees na ko def, wareesu ko def, nu ñuy def ba waxtaan ci ba tegaat les principes de démocratie, parce que loolu mooy jàmmi réew mi. Képp ku foog ni bu réew mi tàkkee di nga ci mucc yow mbaak sa njaboot, nax nga sa bopp, waaw.
Waaw, mais xam nga Alaaji Assane, li nga wax.
Mais dire que ñee ay nervi lañu wala Barthélémy Dias moo lii, loolu ñun ñu ngi àtte déjà. Damay bañ rek vraiment affaire bi weng jëme ci ñaari nit kott ca nuy 15 millions wala lu ko ëpp, 16 millions de Sénégalais. Lan mooy téye suñu réew pour au-delà des prochaines mêmes générations?
Xam nga dañ ne les faits sont sacrés, mais les commentaires sont libres. Waaw, kon commenté ji, xam nga dañu woote lu mel ne jàngat boobu.
Non, terewu wuñu ko de. Man kay dama lay ñaan rek, man kay boo ko mënul nga commenter rek, commenteral jaww.
Kon nag léegi ñi nga xamante ne rejeté seen liste, am nañ voie et recours.
Oui.
Yoo xamante ni nan fa jaar xool lu tax ñu rejeté seen liste. Su fekkee c'est des listes incomplètes, ñu war a fournir des pièces. Te yoon may leen ci durée légale boo xamante ni mën nañ ko fournir, ñu fournir ko.
Oui.
Su fekkee aussi ne yoon may na durée bi ñu leen may, mënuñu fournir aussi seen i pièces, te xamante ne aussi nekkuñu dans les règles, buñ ko rejeté ñoom it démocratie dafa nangu.
Ñu noppi ba beneen.
Ñu accepté loolu. Loolu nañ ci bàyyi xel, ndax fii tey li indi lii lépp, comme ni ngay waxee. Barth mii tey ñuy atte, dañ ko atte woon, nañ ko atte neexu ko, mu daal di def appel. Noonu mu defee appel pour bëgg ñu rétablir la vérité. C'est la même voie que ñoom noonu lan war a defee ay voies de recours. Xool ban yoon lan war a jaar pour aussi ñu jéem a rétablir seen liste. Pour que mu jéem a jaar yoon. Suñ ko deful aussi ba délai bi passé mu am forclos, bu boobaa duñ mën a dem ay élection, te élection force mu am. Ndax élection yi ñoom moomuñu ko, askanu Sénégal ñoom ñoo ko moom, Alaaji Assane.
Dëgg la.
Waaw.
Waa kay Jaw, jërëjëf Boy Jaw, ñu ngi lay gërëmati di la sant. RFM, rajo Futurs Médias, asalaamaaleykum. 88 628 14 14, waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay. Sëñ Xaas. Xaas xaasa wala maa ngi lay ziar Mbay.
Waaw, man kay sëñ bi man maa ngi ziar waaye.
Doo présenté wu ca kaw.
Alaaji Xaas Mbay Mbàkke boo mu Pape Moustapha Diop Papi.
Nga amee ay bor ca mbeddi Mbàkke nga wax ma ko. Ay ja, bisimilah sama xarit.
Waaw, mais sama xarit, dégg naa la fi, mais kontaan naa de.
Alhamdulilah de. Waaw, jaar nañ fa jaar bu gaaw de. Dama ñëwoon jaale si sama xarit d'abord, Pape Mbaye, Pape Sambay.
Sama yaay ji baax ji Adja Awa Thiam muy nelaw foofu Daaru Salaam.
Waaw.
Jaar RFM Mbacke également. Waaw, maa ngi jaale kon waa Daaru Salaam yëpp, waaw.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Di la gërëm xaas.
Waaw, man daal li may wax.
Ki la wax ni ñëw naa fa nag tamit de, xam naa ni jaaxal na ma parce que man yëfi privé laa dox si woon.
Non, damaa bokk ci kër gi nag.
Ayca.
Waaw, ñu ngi lay ndokkeel di ziar baax nag.
Jërëjëf.
Di la gën a ñaanal. Ndaxte comme li nga wax, jaboot moom jàmm rek kay mbokkam.
Billaahi.
Te ñun bëgguñu lu dul jàmm. Waaye comme ni nga ko waxee, ñun politiciens yi nga xam ne ñun leen adressé, ñun ñooy def politique. Nañ dellu si ne askan wi ñun ñoo gën a tuuti askan wi ci ñi ñuy fale. Te askan wi waru ñoo gën a gore comme ni nga ko waxee. Ab maire nga taxaw dugg sa oto, taal sa clim. Ñu tàccu la, fal la, yóbbu gunge la ba nga dugg ci biir mairie ba. Suñu ñun suñu wut sax suñu extrait dañuy dem fay. Maanaam lu ñun lépp lu ñuy def dañuy fay, même man bu dee lampo, bu dee mbalita, lu mu mën a doon, ñun dañ koy fayal suñu bopp. Kon ñun maire, ñun seen taxawaay daanaka ñoom seen bopp, li cëpp seen bopp la. Kon askan bu ñu gën a gore ba ñuy yee fitna ci kaw askan. Du lu jekk, du lu jaadu.
Dëgg la.
Dëkk bi ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Kenn ku ci ne sa quatre bornes nga fi am. Te boo koy da ngay dem classe wala nga foo mën a dem nga dem fay.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne booy laaj réew mi, laaj ko ci ngor ak ci jom ak ci fulla. Mais jël poche yi lu fi def ci suuf, comme ni ko Paa waxee léegi tey, bu ne woon suuf si delluwaat nañ ko comme préfecture ñoo ko yoroon. Suñ ko delluwaat, barke
Mbaa du xëccoo bi wàññeeku di.
Ah, mais ñun fii rek Mbàkke am nañ 16 candidats.
Déet waay.
Koo xam ne yow daanaka dama Yàlla jégal bi élection jub see nga leen soo gis. Ab barke Serigne Fall am na ci candidat yoo xam ne seen photo musuma ko gis. Photo rek musuma ko, kooku nga bëgg ñu nga jox suñu dëkk. Te ñu juddoo ba am 50 at toog ci dëkk, mosuñoo génn dëkk, mosuñoo fanaan seen 3 fan. Nga bëgg ne dañ naay maay maire bi gën ci maire yi. Te kenn mosulaa gis ci Waxuma la photo.
Doy na waar.
Mais loolu ay théâtre la. Kon daal ci gàttal daal ne woon nag woo jàmm, ñu def jàmm.
Am na solo, jërëjëf Xaas.
Ñaanal sa soppe baax na, Pape Moustapha Diop mi ngi lay déglu.
Ah, ñu ngi koy ziar bu baax Diop, jërëjëf, jërëjëf Xaas Mbaye.
Yàlla ñëw, africain yi ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti.
RFM, rajo Futurs Médias. Ablaye, nga waroon dugg ci géew bi nag Medina soobu ci géew bi rek, xam naa caution nga amul. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane Gueye.
Waa kooku.
Maam Sini Diop, soppay groupe Futurs Médias fii ci Diop Saw.
Ah, jërëjëf waay Diop.
Man de damaa kontaan ci seen liggéey.
Alhamdulilah.
Yàlla na réew mépp am jàmm.
Amin, amin.
Waaye nag ñun dañoo am loo xam ne ñun moom lañ am muy Futurs Médias.
Waaw.
Lu waaye man di wax, Yàlla nañu ci Yàlla defal jàmm. Ñun man de fi ne benn côté rek laay waxee man. Ngeen wut sécurité bu doy, parce que nag duñu xuloo, duñu xeex.
Dootu fi amati incha Allah.
Du fi amati. Gis nga Alaaji Assane. Nan bàyyi négociation yi. Barke Serigne Babacar Sy, maa ngi nii ci toole, waaye kontaanu ma. Xam nga kontaanu ma. Ay doomu aadama fu ñuy liggéeyee, ay nit ñu tikkiwul dara ñëw sakkaase ko dem. Jël leen seeni matuwaay, xam ne maanaam loolu daal. Nan Man sama côté boobu laay waxee.
Dëgg la, dëgg la Diop. Sëñ Diop. Bu weesoo sax Futurs Médias, état ci boppam moo war a jël ay matuwaayam ba doomu aadama warul am sañ-sañu fekk alalu jàmbur, d'abord bakkanu jàmbur, parce que nit ñi da nga leen di sauver ñaari mbir, seen i bakkan ak seen i alal. Loolu liggéeyu état la. Bu ko defee moom la war, bu ko deful moom moo fayir. Li ci des nag ñu mën ko lijjanti suñuy farandooy, suñuy pàcc ak suñuy parti ak tarixa yu ñu bokk. Mais réew mi moom, la vie ak la sécurité bien des citoyens, état moo ca war a taxaw.
Merci.
Voilà.
So Alaaji Assane, maa ngi guddal sama bopp, mën la gën a dobañ laa gis nga man mi wax yow nii. Barke Serigne Babacar Sy, maa ngi ab gupp laa teg. Maa ngi bàyyil sama waajur. Mu dima ñaanal te lu ma du ma xeexal kenn.
Très bien.
Du ma xuloo kenn. Am na ku ma bëgg, am na fu ma far, xam na ku may xaar bu ngecce ma ñu ma sànni Waaye fekkee liggéeyoo dara, defe naa nan dem ma naa Ablaye Diop naa lakk oto.
nga dem sànni sa xob. Waaw.
Lem naa bitig bi fuyu ma ko naa ko.
Boole ci coxor soxor goo xamante ni.
Ñaan la.
Waaw, jërëjëf Diop.
Gis naa suñu logo yi ci télé bi ak rajo bi, am leen jàmm, ku ko bëgg a yàq nan jàkkaarloo moom.
Amiin, déedéet, Dina baax incha Allah.
moom a jar a jóg.
Jërëjëf Diop, Yàlla na la Yàlla fay Diop, jërëjëf. Jërëjëf. Kooku moom xam nga kooku ak mbëggeel mënu ko wees, ki la yéene jàmm, yéene ko sa fa ngay liggéeyee, di fa daan sa doole. Muy nag bépp entreprise Sénégal ña fa ne ñoo yor ay fukki fukki bakkan, ndax ku ci ne rek soutien de famille nga. Waaw, képp ku jóg wala ku la jógloo ngir yàqi loolu, kooku du ku baax. Waaw, 9h10 sur la RFM, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Assane, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, kooku.
Alaaji Samba
Ah, Alaaji El Hadj Diaw Diaw Diaw.
Ñu ngi leen di ziar Guèye.
Jërëjëf.
Waaw, moom day daanaka li ngeen ci wax doy de sëkk. Ci jàmm daal moom ñëpp ko war a wut. Manifester nag moom droit la léegi, comme neex mën ngaa manifester. Waaye yàqal dem na pour yàqal nit nag moom kenn tegu ko fenn.
Dëgg la.
Waaw, comme neex na nga manifester, na nga génn. Bu nu dox.
Dëgg la.
Ci war a ni ci war a doxe, wax ni nga war a waxe te wodd ko. Waaye nag dem di yàq daal moom, wax dëgg nag na ci ñëpp jël seen responsabilité. Waaw. Muy lu jëm ci nguur gi, muy jëm ci opposition bi, ak ku mu mën a doon rek, ak fu mu mën a jóge. Waaw.
Dëgg la.
Ak fu mu mën a jóge.
Dëgg la.
Léegi nag force doit rester à la loi. Waaw. Nguur gi nañ jël seen kaaraange gu mat sëkk sëkk sëkk. Waaw. Waaye nag teg ko ci yoon. Teg ko ci yoon bi mooy amul opposition, Képp koo xam ne génn nga nar a yàq rek.
Te day njaaxaanaay. Oui.
Nañ jëflante ak yow.
Loolu la. Par exemple la xewoon, nga baal ma sëñ Jaw, ca Casamance, Ziguinchor. Xam naa xëy na mu ngi ci loxol yoon, xëy na laa wax de. Mais loolu bu leerul ak lu mel ni loolu jaaroon fii tey jii, kañ la mbir yi leer? Man je pense que yu ay attaque ki agression ki nangam bu amee, état moo war a jël ay responsabilités am, ñu def enquête yi war tëddee njaaxaanaay comme ni nga ko waxee, mais bu ko defee ñu saafara ko, dootul jebbeeti.
Parce que boo gisee loolu, pour tontu la ci, boo gisee te fajar nii, à partir de 6 heures du matin, même avant 6 heures du matin, force yi déployé wu. Yaakaar naa ne ci loolu duñ jëm. Waaw, parce que nag kenn du ci pouvoir bi, du ci opposition bi. Ñun duñu jël en otage, c'est-à-dire rek final nun ba nga xam ne fi mu nekk tey jii am na ñu amoon ni rendez-vous doxiwuñ ko. Waaw, ndax dañuy bañ ñu dal seen kaw. Ah, kon nan nu may jàmm, li ñuy wut nan ko wut ci jàmm. Ci teey. Ba Yàlla may leen ko. Ku ci Yàlla may dara nga jël.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Diaw.
Loolu daal jàmm daal leen bëgg ci dëkk bi, ak fu mu mën a jógee rek, jàmm rek leen bëgg.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf Alaaji Samba Diaw, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ji, waaye it ndimbal da cay fekk loxol borom. Waaw, ni sabab nit Ablaye, ah, nit kenn mënu ko gën a bëgg boppam. Man mënuma laa gën a bëggal yow sa bopp jàmm. Waaw, boo tiimee sa borom mi la sàkk, gën laa xam sa bopp fuuf, ak loo yeewu yeewu nag. Waaw, yow boo bëggee jàmm xam ne, boo ko bëggul xam ne, boo ko ñaanee jàmm ca ngay nitu ay wala lay jox ba defal tegal la ca TVA. Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Maysa, jërëjëf Barthélémy ak Cheikh Tidiane ci réalisation bi. Merci à toute la rédaction, Hadj Seydou Nourou, Abdou Diouf Junior ak Mbaye Fall bi yóbbu Seydou ca Mermoz. Abdou Diouf moom tribunal, xam naa dañ ko bàyyi rek mu dox wutaale mburu séeréer la. Ñu yendu ak jàmm.
Buñ ko deful ni set setoo yi seet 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 seetlu naa la ah.
Publicité sur RFM.